Serigne Fallou Goumbala, dañuy ànd dem Brésil.
Waaw, Luxembourg.
Luxembourg léegi xam naa ko Luxembourg.
Waaw, ba tey.
Nañ dem Luxembourg xool benn.
Yow loo wax sax baax na.
Waaw, moom gars yi de moom lu ñu am ci man nañ jël.
Yow nee nañ yaay meilleur chroniqueur kay, loo wax baax na.
Voilà. Kon sëñ Fallou, bu fekkee noppi na, ñu dem xool la fa am, buñ ñëwee sëñ bi tojal ñu ko.
J'ai eu, Monsieur le Président, cette semaine une réunion avec un chef d'État africain, avec lequel je voulais travailler. Et je lui ai parlé de ces trois conditions, de cette volonté de vouloir respecter. Et ce chef d'État m'a répondu, concernant les minorités sexuelles, que si sa population trouvait que l'homosexualité était un crime, il allait le criminaliser. Monsieur le Président, être chef d'État, ce n'est pas faire toujours ce que la majorité veut, mais c'est aussi défendre les minorités dans un pays.
Aucune nation ne devrait imposer aux autres ses pratiques ou ses valeurs comme normes universelles. Le respect des différences est le fondement de la stabilité et de la paix dans le monde.
La ilaha illallah.
Waaw.
Imam.
Naam, sëñ Assane.
Kii daal nee na.
Waaw.
Dafa toogoon ak président Diomaye di waxtaan ak moom, mu koy ceytu. Di ko waxtaan si mbirum góor jigéen. Pour daal xool ban taxawaale ci amee. Mu ne ko man day samay wëlooru askana yooyu. Bis bu ñu taxawee ne nañ ko criminal, dañ koy criminaliser. Léegi nag waa ji loolu metti na ko trop, nee na kii moom jurut dimbali Diomaye.
Waaw, wax na dëgg de.
Noo gisee loolu?
Waaw, li ma ko gisee mooy jàpp naa ne ñun fii lañ doon xaar président de la République. Dañu doon tiit trop bu fa demoon di layam layaam yi, ndax am na ñoo xam ne jàppoon nañ ne bis bu président demee France wala bu demee Amérique, àddina tukki, parce que fii lañ daan toog di ko saboté. Naan kii nan lay taxawee ak ñoom ay Macron, ay ñoom Joe Biden ak yu mel noonu. Mais mu dem fa def fa discours boo xam ne ñëpp xam nañ ne ña fa teewoon mooy meilleur discours. Da ngay seetaan télé France yi, ñu ciy def débat. Di wax ne discours Diomaye bi ni mu dëggoo ak lam fa wax, gisuñu benn président bu ko fa def. Loolu sant Yàlla la. Ñaareel bi ci des mooy lii dafa nekk ci àddina xewit, mooy mbiru LGBT, ñoom ñu koy tuddee droit minorité. Mooy ñi gën a néew ci askan wi seeni droit. Waaw, sëñ bi, yow waxoo ñi ëpp ci askan wi, nga ne ñi gën a néew ci askan wi seeni droit. Léegi nee na moom gis nañ mu dalal président Diomaye Faye. Mais bi mu paree ci dalal gi, bi mu ñëwee dafa wax ne moom dalaloon na président africain boo xam ne, mais ñu xam ne Diomaye la ci wax. Bi muy waxtaan ak moom ba yegg ci mbiru góor jigéen, comme ni nga ko waxee léegi, moo mu xamal ko ne ko man sama askan majorité bi bu laajee ñu criminaliser góor jigéen, dañ koy criminaliser. Te effectivement ñi ngi leen ciy xaar. Loolu la ñuy laaj. Moom nag loolu mer na ko ba ne ñu mel nii bu dee dañoo fermeté ci position bii ñu nekk, ñooñu waruñu mën a liggéey ak ñoom te duñ leen déglu ci yeneen juge yoo xam ne ñoom dañ fay am soxla pour bëgg ñuy débattre ak ñun di yolomal. Xam nga Diomaye mi ngi kaasal Palestine. Naan dañoo war a def nii Palestine, dañoo war a def nii. Mu ne ñoom it yooyu ñuy laaj, su boobaa ñun dañ koy bloqué te duñu am benn crédibilité pour di débat ak ñun ci yenn yi. Déjà gis nga ñu commencé di tëj ay buntu, kon xam nga ñii luñ def ñoo ko tey. Kon ñoom ndekente dañuy téye fii di la buux lii. Soo bañee ñu gën a naj fii. Kon ñoom ndekente li ñuy noggatu ju julli di ak ci ñenn ñi sax ñoo ko tey. Jàkka jàmbur yi ñuy tëj ak muuraay yi ñuy tere yépp ñoo ko tey. Boo dëgëralee fii ñu ne ah kon muuru bi duñ ko woyofal de. Ah kon nangam bi duñ ko woyofal parce que yow it woyofalal fii. Kon nga gis ne ay kàccoor lañ ko séqal. Mais ñun dañoo saluer discours bi président def, xam ne lii courage dëgg moo ko man.
Courage.
En tout cas ku gëmul dara munu ko, ku ragal munu ko, ku bokk ci ay lobby munu ko. Fii mu ne nii bu doon dafa adhéré ci ay lobby, bu demee discours bi sañu ko faa wax. Su doon amul ngëm-ngëm, bu demee dana wax leneen lu bokkulal di dugg ci yu mel nii. Su doon amul faydaay taxaw xoolul ne ñii seen réew yi ñoo ëpp doole sama réew, seen alal moo ëpp sama alal, ah mën naa leen a soxla ëllëg, bu nekkoon di calculer loolu di wax lii. Mais li mu calculer dafa gëm ne ñii dañoo ami valeur di ko défendre, ma ami valeur di ko défendre. Ñoom président la ñu, man président la, même su dee sama réew dafa néew doole. Loolu mooy fulla, loolu mooy fayda.
Mais ñi naan nag dafa xamul ni réew di doxee, bu fekkoon Yàlla jot dogaloon na mu jotoon na doon ab ministre ba xam lan mooy réew, saaru discours yi du ko amee. Mais li tax doonut mës a doon dara, maam daa ñëw rek Yàlla teg ko fi, xamul ni réew di doxee, moo tax mu ñëw tegal leen maam dëgg gi. Te réew dañ koy maslaa, da ngay maslaa di kii ndànk-ndànk. Moom mu ñëw rek teg dëgg.
Dañuy wax Rek dañuy wax Poutine dafa def ay mandaam ba jeexal dem. Keneen ñëwaat, kooku jeexal, Poutine ñëwaat. Te ba léegi Poutine discours bi la yor.
Poutine bu ñëwee dañ ko joxaat.
Ñaari yoon la nekk président. Poutine dafa toog ba jeexal ñaari mandaam dem jël keneen, kooku ñëw jeexal, Poutine ñëwaat.
Ñu joxaat ko.
Ñu joxaat ko nii, mi ngi toogaat nar a continuer. Te ba léegi Poutine moo gën a radical Diomaye ci position góor jigéen.
Te Poutine xam ne état. Loolu du loolu, fulla ak fayda kese la. Daa amoon président yu
Maam, est-ce que kon maam fulla ak fayda gi mu am jaaxalut Sénégalais yi quoi ba tax ñuy wax loolu? Ndax yaakaaroon nañ ni wërta am, wërta maam nit ku ñuul wërta jàkkaarloog tubaab di am yenn personnalité, yenn dignité, yenn fulla yi ak yenn fayda yi. Pour ñoom dañoo war a, da ngaa war a sëgg lewet ne ah ñun daal paree guñu ndax daal nañ si bàyyi xel ak yooyu, loolu daal lañ xamoon.
Waaw, ñi ko fal moom bettu leen, parce que ñi ko fal ñoom loolu lañ bëggoon, mooy dañoo bëggoon koo xam ne bu ñëwee, complexe bii président yi di def ci kanamu tubaab yi.
Waaw waaw waaw.
Complexe boobu lañ bëgg ñu dañ ñu yaakaar ne mi ngi ci moom ak Sonko. Moo tax ñooñu bettu leen. Mais ñi ko falul nag, nga xam ne ñoom dañ jàppoon ne kii benn booy la woon bu nekk fee, gis nga, jàppee ko benn booy.
waaw waaw waaw
Te xoolee li garaaw mooy dañ naan xale yi jiite réew mi. Mais sëñ Assane, Macron xale la. Macron, Ousmane Sonko ko mag.
Macron.
Macron bi muy jiite France amul 45 ans. Macron bi muy jiite France magul Jomaay. Maanaam âge bi Jomaay am di jiite Sénégal, bi Macron di jiite France amul âge boobu. Te mosoo dégg français yi naan kii xale la, mënut a yor France. Mooy complexe bi nekk fii, nga xam ne nenu tubaab yi, maanaam ñi nga xam ne dañoo formé Senghor, Senghor formé leen, ñu am complexe tubaab yi, ñoo desoon ci loolu, jàpp ni kii daal boo ko fa yóbboo mënul nekk ak tubaab yi parce que xamul lobby yi, xamul gaa yi. Loolu sax ci li ko muccal la bokk. Xam état ak xam lobby du benn. Sëñ bi, président Diomaye ENAM la génnee, président Sonko ENA la génnee. Foofa fa la ñuy jàngalee ñi war a nekk ci nguur, yore administration. École ba ñu leen di jàngee, ñoom fa lañ génnee ba nekk fa inspecteur. Ñu ne dañuy xamuñu état. Sëñ bi, yéen dañoo bëri caaxaan. Sëñ bi, koo xam ne état, yow école ba nga génnee, concours moo fay dugal nit. Foofu amul kii sama xarit la. Da ngay concours pour nga dugg fa. Parce que fa la ñuy tàggatee ñi war a yore état wu Sénégal, administration bi, ñi ko war a gàddu, fa lañ leen di génnee. Moo tax foofu amul yaama neex, concours la. Waaw, sëñ bi, ñiy génnee fa ba nekk ay inspecteur. Après nga ne ñi xamuñu dara.
Kon dañoo war a na wax xamuñu système bi.
Waaw, système bi moom xam.
Xamuñu système bi, boobaa nga d'accord.
Effectivement, système beeg état bi du benn.
Am na solo, Imam Ababacar Sylla.